Mi nga xamante ni maa ngi la ko doon wax tout à l'heure pour li nga xamante war nañ ko see nemmeeku, parce que aussi gis nañ ni Ayib Daffé def na ko, Maïmouna Bousso def na ko, Ousmane Sonko def na ko. Waaye tamit mu ñu jàpp ne rek tey jii nii ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk assemblée di xeex ay projet de loi, di wax depuis boobu ci mbirum déclaration de patrimoine, ba di ci wax ay xëccoog daal ci am ci digganteem président de la République ci déclaration de patrimoine à la sortie, je pense que ne joxe nañ un bon exemple.
Waaw, oui, ah, càngaay kay, kuy digle càngaay dafa fekk nga war a set. Lii la ñu wane Assemblée nationale. Boo xoolee député Pastef yëpp, pratiquement ñi ma ci xam ñu bare bari def nañ seen déclaration de patrimoine. Ça nag, c'est un très bon exemple. C'est un très bon exemple. Ndax tey ah.
On rappelle aux Sénégalais.
Oui.
Ousmane Sonko la. El Malick Ndiaye, Rokhaya Ndiaye, Ayib Daffé, ainsi que Maïmouna Bousso. Waaye tamit ay vice-président yi nekk ci Assemblée nationale daanaka def nañ ko. Mun nga ma yéegalal bu ko defee ñu xool le nombre si mun nga wàcc ñu xool le nombre bi nga xamante ne daal dinañuy def seen déclaration de patrimoine foofu ci Assemblée nationale, au nombre de 19.
Oui, 19 ans.
19.
Voilà, 19 yoo xamante ni def nañ seen déclaration de patrimoine. C'est très important. Waaw, c'est très important. Ci 19 personnalités yooyu, boo jëlee El Malick Ndiaye, Ousmane Sonko. En tout cas, c'est des gens yoo xamante ni ils ne cessent de donner un bon exemple. De donner un bon exemple. Léegi nag, bu fekkee ci Ousmane Sonko, coow li bari woon na fi. Ñu ne woon Ousmane Sonko deful déclaration de patrimoine am. Loolu boo xoolee ku mel ni Madiambal Diagne wax na ci ay yooni yoon. Ci Ousmane Sonko mu deful déclaration de patrimoine am wala na ko publier. Xam nga, déclaration de patrimoine, Ousmane Sonko du ko publier tant que joxewul autorisation pour ñu publier li nga xam mooy sa déclaration de patrimoine. Mais fi mu toll nii tey, gis nga ni Sénégalais yëpp xam nañ ni moom li muy woote ci wàllum transparence, kenn jiitu ko ci. Ousmane Sonko, El Malick Ndiaye, vraiment Roqi Ndiaye, ay Ismaïla Diallo, Ayib Daffé. Ak ñi nga xamante ni ñoo toftalu seen ginnaaw, Maïmouna Bousso.
Les secrétaires.
Les secrétaires, ñoo ñëpp ku ci nekk si dayoo ak degré de responsabilité bi nga occupé. Jël nga sa responsabilité dem def sa déclaration de patrimoine. Lii nag jàpp naa ni nekkul dara lu dul liggéeyu transparence bi ñu woo Sénégalais yi balaa kenn kenn du leen ci jiitu. Lii dafa wane ni ñoom ñoo jiitu ci liggéeyu transparence bi ñu woote. Te déclaration de patrimoine nag, nee naa la ku ñemewul doo ko def. Bu may dëgg dugg lii laa am, waaye bu may génn itam lii laa am. Loolu dara dara gënu ko simple. Waaw.
Mais beneen analyse ma bëggoon ñu ñëw si mooy par rapport ak ñi nga xamante ne xam nañ leen mais figuré wuñu si liste yi nga xamante ne ñoom ñoo def seen déclaration de patrimoine, parce que tamit li nga xamante ne mooy Cheikh Thioro, ñu ngi xamal ni deful, gisuñu ko ci liste yi, deful déclaration de patrimoine am te mu ngi Assemblée nationale. Pape Alé Niang aussi deful déclaration de patrimoine am. Donc tey am na suñu bëri ñi nga xamante ne fës nañ bu baax, xam nañ leen, mais gisuñu leen ñu figurer ci liste bi nga xamante ne moom la OFNAC di publier.
Waaw, léegi xam nga foofu noonu mënoo fa am jugement bu logique booy teg. Parce que xam nga, OFNAC aussi daf ñu waxoon ni ñoom dinañ publier ñi nga xam ay défaillants la. Ñi nga xam ñoom defuñu ko. Loi bi contraindre na leen pour ñu def ko. Léegi ñii ñu publier mooy ñi nga xamante ni def nañ ko. Ah, léegi nag OFNAC xëy na peut-être pareegul ci liggéey bi. Ndax dañ ne ni ñi nga xam defuñu ko dana leen publier, loolu la ñu waxoon. Léegi nag nañu xaar nañ ñuy défaillants yi. Lu tax bu fekkee Cheikh Thioro Mbacké deful déclaration de patrimoine, ndax dafa bokk ci défaillant yi ko nanguwut a def? Ñu xam. Moo tax ma ni fi mu toll nii doo xam lan moo tax bu fekkee defu ko, lan moo tax defuñu ko. Parce que nag bon, mën na am ay soubassement yu leer, ay soubassement juridique, parce que gëw ma ni Cheikh Thioro Mbacké dina bokk ci ñi bañ a def seen déclaration de patrimoine. Gëw ma loolu.
Lu tax?
Non, gëw ma ko.
Da nga jàpp ne il est fidèle à Pastef?
Non seulement il est fidèle, mais dama gëm ni il est transparent. Ndax loolu jaay na ko Assemblée nationale, wane na ko Assemblée nationale. Te keroog gis nga ci fonds commun yi, discours bi mu ci am jëmee ci président de la République, ci ñu encadré ko ak ci déclaration de patrimoine bi Cheikh Thioro Mbacké, kàddu yi mu si doon taxaw ak ni mu ko doon assumer à l'Assemblée nationale.
Léegi attendons de voir lan la liste bi nga xamante ni, parce que OFNAC am na droit wu publier ñi bañ a def seen déclaration de patrimoine. Léegi nag am nañ liste ñi ko def. Xanaa xamoo ni OFNAC bu génne woon liste ñi ko deful rek doyoon na sëkk. Parce que si liste ñi deful déclaration de patrimoine, mën nga xam ñan ñoo def seen déclaration de patrimoine. Léegi nag jàpp naa ni ci ñi ko deful, OFNAC dina si ñëw. Loolu laa yaakaar, ci ñi deful, OFNAC dina si ñëw. Man na nag am na ñoo xamante ni aussi tamit, parce que bon, contexte daal mën na ko justifier. Mënaguma wax nii daf ko bañ a def.
Ndax erreur amul par rapport ak li nga xamante mooy publication yi, li OFNAC document bu mu génnee? Ndaxte bu ñu xoolee, mënoon na gën a leeral ñëpp, mettre tout le monde au même pied d'égalité. Ñu publier comme ni mu ko defee, ñu def ko ña nga xamante ne ay. Waa ñi ñu nommé par décret décès récemment. Ndax nee na leen may naa leen fii ak le 1er septembre au plus tard. Kon tey est-ce que ña nga xamante ne defuñu warul leen woon kii, est-ce que amul lu nekk ci ginnaaw?
Ah, moo tax ma ni la, OFNAC moom daf ñu woon du danañu woon day publier ñu ko def. Man loolu gisuma ko woon ci texte OFNAC bi. Keroog texte bi ñu fi liir fii, gisuma ci woon OFNAC ne dina publier ñi def. Ñi deful lañ menacé woon ni leen le 10 août lañ leen may, mooy seen dernier délai. Lii la OFNAC waxoon. Léegi nag sénégalais bi li mu doon xaar, gën a xaar, bokkoon na ci bu ñu génnee liste ñi ko def, mais ñi ko deful itam ñu génnee ni ñii defuñu ko. Parce que am na ñoo xamante ni nanguwuñ ko def, dañ ko nanguwul a def parce que seen patrimoine mënuñu ko justifier. Am na ñoo xam ne nag, bon, xëy na peut-être déposé nañ ay pièces pour wane ni dinañ ko def, mais pièces yooyu mën na am ay erreurs matérielles yu si am. Oui, ba tax na mën nañ am dérogation. Moo tax ma ni man mënuma juger léegi Cheikh Thioro Mbacké ni dafa bokk ci défaillant yi. Mënaguma, amaguma véritablement argument yooyu. Léegi nag attendons de voir d'ici sous peu de temps, xëy na peut-être OFNAC dina génne beneen liste pour wane défaillant yi. Ñan ñooy défaillant yi? Est-ce que tamit OFNAC, bon, dina am courage yu génne défaillant yooyu? C'est ça aussi, c'est un problème. C'est un problème pour génnee ni ñii ñooy défaillant yi nga xamante ni nangu ñoo def seen déclaration de patrimoine.
D'accord. Li nga xamante mooy Pastef, 130 députés la am au niveau de l'Assemblée nationale, te bu ñu fàllu wanee tableau bi, ñu amaale ko en illustration, bu ñu gisee 19 la ñu wax ne ñoom ñoo def seen déclaration de patrimoine. Bu ñu ci génnewee ki nga xamante ne mooy Aïssata Tall Sall, je pense que ni day nekk li nga xamante ne mooy 18 yoo xamante ne ñi ci des ñëpp dañuy bokk Pastef et que ñoom ñoo def seen déclaration de patrimoine, alors que 130 députés la Pastef am.
Xam nga, bu fekkee 130 députés la Pastef am, ñu ne 19 rek la OFNAC publier. Loolu ça pose problème. Parce que nag déclaration de patrimoine, dama ne képp koo xamante ni da nga nekk Assemblée nationale, daf la war si nga def sa déclaration de patrimoine. Léegi nag fii ci condition bii, OFNAC rek moo mën a leeral Sénégalais yi lan moo tax ñoom defuñu ko. Parce que du ñoom ñoo koy leeral. Ñun ba fii may waxanteeg yow, on n'a pas encore les éléments.
On reste sur les faits.
Mënoo ni député bi défaillant la, te xamoo lan la. Est-ce que ci nii OFNAC di liggéeyee la? Est-ce que nu ni dafa bokk, dañu bokk ci député yi nga xam dañoo am dérogation? Parce que am na ñoo xam ne jëloon nañ seeni dossier dem déposer. Mais dossier yi ñu déposé dafa am ay erreur matérielles yoo xamante ni am na wala matut ñuy xaar. Est-ce que yaa ngi dégg?
Mais ñu def ci document bi clause yooyu.
Waaw, moom laa la wax. Moo tax ma ne la OFNAC fi mu toll nii moom rek moo ñu mën a dimbali ñun ci ñii nga xamante ni tey nee nañu Pastef lañ bokk, nekk Assemblée nationale, te gisuñu leen ci déclaration de patrimoine, wala soit beneen am. Bu ñu génne woon beneen liste ne ñii ay défaillants lañ, bu boobaa sénégalais yi dinañ xam ne ñoom ñoo bañ a def seen déclaration de patrimoine.
Donner les causes aussi, lu tax defuñu ko.
Lu tax
Voilà, mënoon nañu en fait document bi si man.
Parce que Parce que xam nga fi ñu def ministres yi nga xamante ni ay ministres yu door a bees la, ñu door a génn.
ça reste incomplet.
Loolu ñëpp comprendre nañ. Xam nañ ni ay ministres lañ yoo xam am nañ délai. Ñu ngi ba tey dans les délais pour def seen déclaration de patrimoine, may nañ leen plus tard le premier. Mais ñi ko deful ñun moo ñu gën a Sénégalais bi fi mu toll nii, li ko gën a yitteel du ki def déclaration de patrimoine.
gën a intéressé surtout.
À travers ñi ko deful, pour man ñi ko deful sax la ñu waroon jiital.
Parce que Abdou Mbow gisuñu ko ci liste bi.
Oui, ñi deful.
Amadou Ba defu ko.
Mais non, bari na, bari na.
Bari na ñi nga xamante ne defuñu ko.
130 députés nga am ci.
Voilà.
Nga am ci combien? 19 yu ñu publié, 19.
Te la majeure partie ñëpp Pastef ñoom ñoo publier.
Ah, 19, 130 députés, 19 personnes la OFNAC publié. Ana ñeneen ñi? Loolu lañ ko teree def. Léegi nag question bi, parce que OFNAC moo ko war a tontu. OFNAC moo ko war a tontu. Day bind buy génnee beneen liste bi, défaillant yi, ñi nga xamante ne nanguwuñ ko def. Mu leer Sénégalais yi ni ñii ce sont des défaillants, ñoom bëgguñu def déclaration de De patrimoine.
patrimoine.
Voilà.
En tout cas
xëy na peut-être beneen liste bi daal ñu ngi koy xaar.
Ñi ngi xaar parce que la liste li nga xam la mooy la liste reste incomplète comme niñ ko gisee.
Des na de, des na de.
Voilà, Des na, dese naa leer. Di ñu publier aussi, c'est bien, sénégalais yi xam. En tout cas mention spéciale ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ministère de la Justice, ndax ñoom def nañ seen déclaration de patrimoine.
ñoom bari na, bari na lool.
Voilà, 124 membres yi nga xamante ne def nañu seen déclaration de patrimoine. Et loolu nag normal la, mën naa jàpp ne sax obligation la, parce que nag balaa ngaa digle càngaay da nga war a set, comme ni nga ko waxee tout à l'heure. Bu fekkente ne c'est bon, Fallou, feneen fi nga xamante ne war nañ faa jëm muy ñeel li nga xamante ni Fallou, mën nañoo tëj point boobu, ñu daal di koy clos, ñu ne ñoo dem ci leneen loo xamante ne dina yitteel sénégalais, intéressé sénégalais yi.
Ah, en tout cas daal OFNAC daal war na lever, y a beaucoup de zones d'ombre.
Waaye am na zone d'ombre moom.
Waaw, zone d'ombre bari na quoi.
En tout cas ñi nga xamante ne defuñu, ñun bëgg nañ ko xam parce que dafa nekk loo xam lu xaw a ëlëm suñu xel la.
Parce que secteur yi ñu waxoon ni ñoom dañuy def déclaration de patrimoine, secteur yi ñu waxoon bari na.
Torop.
Waaw, yemul rek ci li ñu génneel. Parce que li ñu génneel, présidence la ñu génneel. Defe naa, si je ne me trompe pas, ak gouvernement bi, ak Assemblée nationale. Defe naa ak ministère de la Justice. Yooyu la ñu génneel ci ñi def déclaration de patrimoine. Cour suprême.
Ak gouvernement.
Voilà, primature. Ministère des Forces armées, économie, et cetera, tout ça. Mais am na yeneen secteur.
Yoo xamante ne des na.
Même boo demee ci justice bi sax, benn pàcc la rek. Ci justice bi du ñëpp, mais benn pàcc la.
Benn pàcc la.
Parce que justice dafa bëri.
Dafa yaatu.
Ci biir justice bi dafa bëri ay secteur. Am na cour suprême, am na cour d'appel, am na yeneen ak yeneen. Waaw, est-ce que ñëpp ñëpp ci biir justice bi fondamentalement def nañ? Def nañ seen déclaration de patrimoine?
Def nañ ko.
En tout cas daal déclaration bi mooy li nga wax.
Ministère yi bëri na.
Document bi des na.
Des na.
Ñun nee naa li ñu amal solo du diw def na ko. Li ñu ëppal solo daal mooy diw defu ko. Ñun ñooñu lañu amal affaire. Ñi ko def dañ leen di féliciter rek. Mais ñun kon moo tax ma ne la ñun suñu problème mooy ñi ko deful te nanguwuñ ko def. Sur quelle base ñoom la ñu sukkandiku ba bañ a def seen déclaration de patrimoine? Loolu la Sénégalais bañ a xam, bëgg a xam.
OFNAC war nañoo gën a leeralal ci mbir mi nga xamante ne moo ñeel déclaration de patrimoine.
Des na xëy na peut-être. Attendons de voir ba xam ndax dañu pare wala pare wuñu.
Pare wuñu.
Ah, bu ñu paree de, bu dee fii lañ tëjee wax ji de, ma xam ni moom liggéey bi des na. Lu nekk ci ginnaaw itam war nañ ko Waaw.
War nañ ko xam. En tout cas xel dañ naan xel tey na si li nu mel. Waaye nañ toog xaarandi rek ndax yónni yàgg, comme niñ ko Olof yi di waxee.
Xel tey na de.
Ñu dem si leneen loo xamante ne day ñeel ba tey politique. Ñu ñëw si Barthélémy Dias mi nga xamante ne invité woon nañ ko foofu ca RFM. Serigne mu daal di ñëw yëkkati ay kàddu bett sénégalais yu bëri nag, def benn annonce.